Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu. Ñu del siwaat rek ci tomb boo xam ni fan yi ñu ngi dégg coow loo xam ni xëy na am na ci diggante ab ustaaz wala benn boroom xam-xam ci am ñu ciy wax ak moom. Waaye nag mu mel ne am na ñoo xam ni jóg nañ ci tamit di ci wax, waaye ñu dem ba mujj ñu génn foofu duggati faneen. Buñ waxee lu mel noonu mooy ki ngeen jàkkaar lool mooy ñu koy wax Imam Malick Diop. Wax na ci ay wax yoo xam ni jëmee na ko ci xaritam wala mbokkam ni mu ko waxee. Waaye dafa dem ba ci biir nag mu dugg ci wàllu ànd sàmm jikko yi ak seen liggéey, muy loo xam ni li mu ci wax moom ci boppam amu ci benn firnde, ndax boroom xam-xam nag booy wax ñu lay déglu ci diine, rawatina ñu ne imam, boo looy wax lu nekk war nga ci am firnde, ndax ànd sàmm jikko yi képp ku ne politiciens yi ñoo ne seen ginnaaw wala dañuy politique, yaa ngi wax loo xam ni amoo ci xam-xam te leeru la. Ndax moom nee na àndul ci homosexualité, waaye nag àndul ci waa ànd sàmm jikko yi nii ñu koy doxee. Ànd sàmm jikko yi nag ku ne xam na leen ni ñoom moom nii muy waxee ñoom waxewuñ ko benn yoon, te buñ ko waxee woon it kon dana gën a yëf yi dana gën a ëpp fii, ndax bari na ñoo xam ne si fi ñu leen di xaar ànd sàmm jikko yi dafa am nu ñuy doxee, muy ci teey, di dox ci xam-xam, di dox ci mushawara. Waaw, wa shawirhum fil amr jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom wax kooko, loolu ci ànd sàmm jikko ci loolu lay dox. Ba tax na lépp lu ñuy yëkkati rek dañ ciy waxtaan ak i boroomi xam-xam ci seen biir ba noppi door a dem ci kilifa diine yi, door a dellu si ci seeni jéego. Loolu Yàlla dimbali na leen ci. Waaye li égyptiens yi bindoon ci seen aéroport ba rek, nga xam ne kuy ñëw Égypte dañ lay xamal ni mislu ko alf, maanaam lépp looy jaay rek, maanaam ku ci am junnee ngi fi, maanaam dañuy xam le ni rek maanaam looy jaay rek lu ko ëpp ngi fi. Waaye ànd sàmm jikko yi moom xam-xam la ñuy jaay ci jaayante ci loolu, akuk teey ak jikko yu rafet. Boo demee ci ñoom te yor jikko yu rafet, yor xam-xam, yor ak dal, yor ak li ngay wax nga teg ko ci ay firnde yu wér rek, loolu maanaam ànd sàmm jikko yi am nañ ci mislu ko alf. Moo tax imaam Malick Diop noonu mu waxee ba tuumal ànd sàmm jikko yi ci ni dañuy politique, ba noppi nag ni moom dana jéem a dana créer kuréel goo xam ne moom it dem ci kilifa indi ànd sàmm jàmmi Sénégal. Maanaam loolu rek mooy politique. Xam nga loo xam ne dafa goo ko tàmbali ci woote wax ni nga koy defee, loolu mooy politique, mooy da ngaa joxe sa programme. Beneen bi ci des moo di ne jàmmi Sénégal, ku ne xam na ni Mamour Diallo moom la doon campagne, loolu la partem tudd, ndax ba mu ko tàmbalee doon ni woon jàmmi Louga, mu jot ndigal fu kawe ngir mu tudde ko jàmmi Sénégal, mu romb jàmmi Louga. Te ku ne xam na ni kooku ku yor alal la, alal ju bari la yor. Léegi nag yow buñ toogee ba jamono jii mu demee nii, nga ni kon yow ànd sàmm jàmmi Sénégal, yow koy ànd sàmm jën koy indi teg ko na le indi la neen rek. Waaye gis nga baatub ànd sàmm jàmmi Sénégal, te wax dëgg Yàlla ku ne xam na ni jàmmi Sénégal moom parti la boo xam ne si ki ko créé fii ci dëkk Louga, créé ko ba noppi di ku yor alal ju bari, bopp boo rek am fu mu bokk moom ci boppam, te foofee mu bokk bokkuñu ci ñi nga xam ne ànd nañ ci li nga xam ne moom la ànd sàmm jikko yi di xeex. Kon kooku bu jógee def ni day def défi boobu ci ànd sàmm jikko yi, tudde ko ànd sàmm jàmmi Sénégal. Kon kooku ku mu neex ni ko yow yaay politique, yow yaa ànd ak politicien, yow yaa ànd ak ku yor milliard réew mi. Kon loolu il faut mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Fii mën ngaa jaay lu nekk, waaye ànd sàmm jikko yi moom Yàlla dimbal na leen ci loolu. Mooy bu dee ay woroomi xam-xam, sunu borom may na leen ko. Bu dee ñu am yar, sunu borom may na leen ko. Bu dee ñu xam nu ñuy waxee, sunu borom may na leen ko. Te wàllum ngóor jigéen bi mu naan bi muy wax noonu, Di wax ni nanu wax ci ñiy jaay seen bopp, ñi nanu wax ci ñiy naan sàngara, nanu wax ci nangam ak nangam. Moom li muy wax moo lay xamal ne li muy wax maîtriser wu ko, maanaam li muy wax da ko maîtriser wul, xamu ci dara. Mbir nag boo ci xamul dara jarul nga ci wax. Ànd Sàmm Jikko Yi dañuy xeex wàllu ngóor jigéen, mais dañuy xeex benn agenda boo xam ne programme la bu jógee fu sori Nations Unies, ñu bëgg koo jox suñu élèves yi. Am na ci manuel yoo xam ne si génnoon na ci école yi, ñu di ko fas ko yéene jàngal xale yi tàmbalee 5 ans mbirum affaire sexe. Kon loolu bu fekkee nit ki leerul ci bopp nit ki, mën naa waxee nu ko neex. Ànd Sàmm Jikko Yi dafa weesu góor ak góor di jëflante ak jigéen ak jigéen di jëflante. Ànd Sàmm Jikko Yi dafa am programme bu muy kar boo xam ne dañuy bañ ñu yegg fa, ndax boo ko gisee mi ngi jëfandikoo innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlam rijsun min amali sheytaan, tàmbale ci sàngara ak yu mel noonu ak carte ak yooyu muy wax noonu. Mais néewuñu loolu képp, Yàlla waxul loolu képp de, dañu min amali sheytaan. Amalu sheytaan da cee bokk, mais amalu sheytaan ëpp na foofu. Kon aaya yi bu leen jàpp ni yéen alxuraan ji yéen a ko moom, moomu leen alxuraan ji, moomu leen ñi ngeen di waxal. Nee na ànd Sàmm Jikko Yi lu waaye di jaay ci xam-xam, di ko jaay ci teey, di ko jaay ci lu baax, di ko jaay ci ak yeewu, mis lu ko alf ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon aaya boobu foofu nga ko tëjee, waaye dellu bu baax a baax, min jooju tabid la, min amali sheytaan, néewu la loolu képp mooy amalu sheytaan. Te lii dafa leer nañ ci alxuraan, amul seytaan bu gën a diis bii kenn gisu ko fi. Ndax li ci sunu borom mbugal aw nit ci kaw suuf nga xam ni xaarul leen, da leen a mbugal ci saasi, kooku leer na nañ. Kon Imaam Malick Diop mii ngeen di jàkkaar loolu, ni leen ko waxee, bu politique di am moom moo nar a politique. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi ay sénégalais lañu yoo xam ne nag lépp fu nu teg na nit ñi xool fi muy teg tànkam, fu mu tegagul tànkam rek jërul kenn naan ko foofa nga teg sa tànk. Mais moom ci boppam fi mu toll ni Ànd Sàmm Jàmmi Sénégal googu muy wax, ñun xam nan jàmmi Sénégal fan la jógee ak kan moo ko fi indi. Jàmmi Louga la tàmbalee, ñu jox ko ndigal ci jàmmi Sénégal, nga daw laxa bëgg a laxasu foofu. Kon moom moo bëgg a politique, waaye ñun ñu ngi koy xaar. Man nag waxuma ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi, mën naa am sax waa Ànd Sàmm Jikko Yi kontaan nañu ci lii may wax nii, waaye nag dañ koo déglu di liggéey ci Ànd Sàmm Jikko Yi ba noppi déglu ko mu waxe noo xam si képp koo xam dégg nañ la ngay wax wax joo xam si da la wóor ni da ngay jéem a fakkastal Ànd Sàmm Jikko Yi, kooku ñun mënuñu ko muñ. Duma ci tàggu sax waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon ñu ngi yem ak yéen foofu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.